Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum Africa, asalaamaaleykum diaspora. Ñu ngi leen di nuyu bu baax fi ñu leen doon nuyoo la D-Vision. Jàpp naa ne tey suñu ñëwaatee, ndax yéen a ñu doon laaj ñu dugg Kër Massar. Dugg nañu Kër Massar. Kër Massar bu ñu ko duggee, ñëpp xam nañ ne léegi département la, macha Allah. Mais Kër Massar teewul it am na ñaari commune: am na commune Yeumbeul, am na commune Kër Massar Nord, am na Kër Massar Sud aussi. Tey nag ñu ñëw fii ci Kër Massar Nord, ñëw fekk si nga xam ne kenn dootu ko présenté. Ba leen ko gisee ci écran yi yëpp nag, def na ay preuve bu baax a baax a baax. Bokk na ci fii ci Kër Massar Nord. Je crois moom mooy chef de quartier bi fii. Bu dul chef de quartier, ci responsabilité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a mag ci personnalité fii ci réew mi ak ci biir quartier bi ci la bokk. Kii di Al Assane Touré, moom la ñu fekk si fii ci Kër Massar Nord, war a def ak moom benn entretien, waxtaan ak moom ci réew mi, waxtaan ak moom ci département bu Kër Massar, waaye nag surtout ci commune bu Kër Massar Nord. Al Assane Touré, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu bu baax a baax ci la D-Vision.
Maa ngi leen di fay, di leen delloo ziar, monsieur Ba ak techniciens yi nga àndal, di nuyu aussi D-Vision bi yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, dal leen ak jàmm.
Jërëjëfati. Xam naa ne nuyoo bi gàtt na waaye tënk na lépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, loolu moom mooy nuyoo jullit. Suñu xawee baral tuuti li nga xam ne moom mooy suñu waxtaan, ndax tey dañoo ñëw fekk la fii ci Kër Massar Nord, nga amal fi benn activité bu doy waar, muy kit scolaire yi nga xam ne xam nañu ne comme ni ngeen ni gars yi waxee ci plan bi, ubbi tey jàng tey. Yow nga amal ci tey action bu am solo. Boo mënee dellu si waat tey ba xam loo yàgg di def la wala tey moo nekk sa première édition nga def ko tey.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Tey bésu 19 ci weeru octobre, dañu amoon yéene def distribution de kit scolaire fii ci quartier Ousna bi nga xam ne maa ko jiite. Ma ànd ci ak benn partenaire bu ñuy wax Ibrahima Sène, di sama rakk, di sama xarit, waaye itam ànd si ak waa H27, muy staff bi nga xam ne ñoo may gunge ci action politique yi nga xam ne maa ngi koy mener dans la commune. Donc activité bi lenn rek ko sababoon, mooy xam nañ ne jamono ji ku ne xam na ne neexul, waajur yi ñu si bari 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 seen loxo jotul seen ginnaaw. Ñu ne woon nañu lancer benn élan de solidarité, benn activité boo xam ne dinañu permettre ñu mën a partager ak njaboot yi nga xam ne xëy na seen doole bariwul lool, jàppale leen ci wàllu fourniture. Bu ko defee ñu préparer ay kit scolaires yoo xam ne bu ci nekk def nañ ci 10 cahiers ak matériel géométrique ak benn sac ak ay stylo. Donc loolu xeeb nañ ko lool, waaye nag c'est juste une contribution pour ñaax aussi parents yi pour ñu jàppale xale yi ci seen jàng, parce que ñun éducation dafa nekk loo xam ne daal lu ñu fonk lool la, surtout suñuy priorité la bokk. Su ma yeboo nee sax mooy suñu priorité numéro un. Donc à part éducation, ñun ak la santé, ñun loolu la ñu teg muy priorité, ndax xale yi ñooy ciment bi nga xam ne moom la ñu war a tabaxee Sénégal lu ëllëg. Donc du ñu leen sàgganee benn yoon, ay ñàkk fourniture ak ay ñàkk lu ñu inscrire di leen tere dem jàngi, wala ay parents yu sàggan toog naan xale yi bi tëna ma wala mënulu ma ko dara ba tax mu teel a génn école. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, ñun loolu mënuñ ko seetaan.
Dëgg la.
Taxoon tey ñu amal fii distribution de kits scolaires. Occasion la woon aussi ñu saafonteeg population bi, saafonteeg ñi nga xam ne mun nañu wax ne c'est la base politique, defaale tuuti animation parti bi, parce que Pastef, ku ne xam ne boobu ba léegi animation à la base amatul daanaka. Waaw, loolu lii activité tay bi dafay bokk ci li nga xam ne dafay dugg ci animation parti bi.
D'accord, ñu gis ne loolu lu am solo la, ndax boo ko amalee rek wane nga sa voilà, sa responsabilité bi nga xam ne moom nga am ci li nga xam ne moom mooy ci département bi. Waaye nag en tant que doomu sénégalais nga nekk ci réew mi, mënut ñàkk ne amaana ba nga nekkee tout tànk amoon nga jafe-jafe ci yu mel noonu. Bu dul yow, am nga koo xamoon koo xam ne bokkoon nga ak moom classe, amoon na jafe-jafe yooyu ci côté kis maanaam li nga xam ne mooy côté fourniture, nga gis ne dàq nañu ko. Loolu mën na laa joxal inspiration ba tax nga ne lii dinaa ci bay sama maanaam sama waar bu baax a baax, ba dootuma dégg benn xale boo xam ne maa ngi koy xam muy ñàkk li nga xam ne mooy fourniture wala ñu koy dàq ci jàngukaayam pour yu mel noonu. Est-ce que newul loolu bokkoon na ci li nga xam ne moom mooy li la ci poussé?
Waaw, boo xoolee ñun activité yu mel nii, Yàgg nañ ko def. Man ak sama frère boobu di ñuy wax Ibrahima Sène, daan nañu def ouverture des classes, dañuy cibler benn école, dem yóbbu fa ay fourniture, waxtaan ak directeur bi, woo maître yeeg yëpp. Mais daawul am, daawuñ ko defee ci format bi daanaka, daawul am ay communication, daawul am photo, daawul am dara. Dañ daan dem ci école yi, waxtaan ak directeur yi, jébbal ko lot yi, mu woo maître yi, ku ci nekk mu jox la lot bi, nga tànn say meilleurs élèves nga jox leen ko. Mais comme léegi dañu nekk ci benn contexte politique, ñu ne nag pourquoi pas nañ ko jox colin, nañ ko solal mbubbum politique, maanaam nañ ci boole, nañ ko accompagner ak communication, nañ ko def publiquement, woo population bi jox leen ko, woo média yi ñu tasaare ko.
Kuy def lu baax da nga ko war a fësal ngir nag ñi nga xam ne moom mënu sax def ko nag, wax dëgg Yàlla.
Loolu moo ko indi. Mais man personnellement, situation bu mel noonu musuma dal, parce que Yàlla suturaal na ma si côté boobu. Mbiru Yàlla la rek nag, parce que xëy na bi may jàng, sama cursus scolaire yëpp musuma am problème mu fourniture wala problème mu payoor. Loolu moom Yàlla dogal na loolu musuma dal.
D'accord, waaye même bu dul yow it, amaana bokk nga ak nit classe wala nga am benn xarit boo xam ne dund lu mel noonu aussi.
Effectivement. Parce que sama cycle primaire, man maa ngi ko defee à la Médina. Mu nekk un secteur boo xam ne tamit xëy na bari na si population bi ñoo xam ne seen loxo jotewul seen ginnaaw. Situation yu mel noonu dafay bari lu muy posé wu foofu. Ba tax na su may samay naatangoo yi nga xam ne ñoo maase, ñu si bari sax dañuy teel a génn école ndax raison yooyu. Waaw, parce que parents yi day fekk kenn ci ñoom dundatul, mu am négligence, nañu waroon toppatoo xale bi du mate, wala parent bi même bu dee mu ngi dund it, loxoom jotul ginnaaw, muy taaba taaba di jënd ak jaay pour mën a am lu mu subvenir à ses besoins. Donc les besoins physiologiques, lekk, naan ak solu ak tëdd bi rek problème la déjà. Nga nag ci bokk nag yeneen yoo xam ne nii wàllum jàng kon day ñëw en second kii quoi.
D'accord, mu nekk lu am solo, mënul woon ñàkk tey entretien bi ñu ubbeeku loolu ngir dañoo ñëw fekkee loolu. Mu nekk geste bu noble, geste boo xam ne lu ñëpp war a bàyyi xel la te aussi jàng ko bu baax. Dañuy ñëwaat Alxasan, ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy ci au sein ci li nga xam ne moom nga nekk muy parti Pastef. Ñu gis ne da nga nekk benn leaderu Pastef boo xam ne ku ci am taxawaay, ku ci am dayo. Est-ce que boo ma doon rappeler ci ban diir nga dugg ci Pastef ak lan engagement yi tax nga dugg ci Pastef, lu mu doon?
Waaw, avant ñuy dugg ci Pastef, dafa fekkoon boobu ñu ngi suivre ay leaders yoo xam ne yu charismatique, yoo xam ne c'est des panafricains, ñu mel ni Thomas Sankara. Doon suivre aussi un ami bu ñuy wax Ndongo Samba Sylla, nekk un brillant économiste, daan organiser les samedis de l'économie, daan topp ay discours ay Bob Marley, ay Marcus Garvey, xam li nga xam ne moo doon le sens de leur combat. Yàlla dogal en 2016 ma dem ci benn ndaje boo xam ne sama benn xarit oustaz Mamadou Lamine Dramé moo ma ci invité woon. Maanaam dafa waroon dalal benn politicien bu ñuy wax Ousmane Sonko. Boobu man xaw ma Ousmane Sonko, xëy na doon nañ ko wax nii rek ci média yi, mais siiwul woon. Ma dem ci ndaje boobu. Ba may dem ci ndaje bi, maa ngi ànd ak sama pap. Ñu dem toog, ñu waxtaan, déglu ko, waa ji wax. Mais sama pap bi ñu génnee day ma ne kii il est très intéressant, ku jar a jàppale la quoi.
Sa papa
Loolu la ma sama pap wax. Waaw, tey jii Yàlla dogal na dundatul, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu c'était en 2016. Ma tasewaat ak sama xarit bi ma invité woon foofu ci këram, muy Oustaz Mamadou Lamine Dramé. Xam naa war ngeen ko xam, moo nekkoon 2STV Al Amin. Mu ne ma: yow, ni ma la xamee ak comportement bi nga yor, fii mooy sa parti, fii mooy sa parti. Loolu la ma wax.
Parce que dala xam ci dëggu.
Voilà, parce que xamewuñu sax politique bokk. Xamewuñu tamit dox ci loo xam ne nii safaan la daal. Plus tard après, ma tase fii si sama biir koñ ku mel ni Ousseynou Dem mi ak Ibrahima Jiite, ku ñuy wax Ibrahima Jiite. Ñu ne ma pourtant ñun de ñoo ngi biir parti Pastef, créé nañ sax bureau quoi. Ma ne leen: ah bon, pourtant man temps yëpp man maa ngi suivre discours yi, maa ngi suivre waa ji, mais xaw ma woon fan lañ nekk ci Kër Massar. Noonu la ma Ibrahima Jiite waxee ne Après bu réunion amatee, dinaa la ko yëgal. Ñu def première réunion bi may njëkk a dem, ñoo ngi dem si kër doyen Ndiaye, moom tamit nekkoon professeur de philosophie bu nekkoon Gabon, ñibbi si Sénégal. Moom it Yàlla dogal na fekkeewul alternance bi, Yàlla te moom na ko. Ñu koy ñaanal moom it, Yàlla yërëm ko te xaare ko aljana. Noonu ñu taxawal bureau coordination bi, di ci liggéey ànd ak le coordonnateur doyen Diop, doyen Ousmane Diop. Moo ñëw fii ci salle bi ngeen toog nii tey en 2017, sampal ma fi cellule. Les membres de la cellule ñoo ngi nii, ñii fekkee nañ bi ñuy samp cellule boobu. Kenn mu ngi nii toog, fekkee nañ bi ñuy samp cellule bi en 2017. Boobu passé bariwuñ. Bureau bi boo dee xayma, bu ñu baree ba bari 15 personnes, 20 du ko mat. Ñuy taaba taaba, jug ak daanu, jug ak daanu, amuñu moyen, amuñu siège. Bu tawee ñu réunion kër doyen Ndiaye, bu ëllëgee ñu dem réunion kër sama benn sœur bu ñuy wax Fatou Bintou Koli. Ci saalam lañ daan réunion, salle bi nii, te daawuñu fees salle bi. Mu njëgi dañ daan dem ba sax dañuy affaire ree la ñuy def quoi, dañ daan énervé, mu njëgi ree la lay def. Doyen Québec ñooñu ndeysaan dañ daan wax ne prochaine réunion ku nekk na nga jàpp sa benn xarit indi ko, ndax au moins ñu feesal salle tellement que dañoo néewoon doole.
Parce que ba da ngeen Néewoon doole.
Waaw, te buñ daan génn jàpp benn date parfois ne samedi dañuy génn, dañuy dem zone tel pour def porte à porte, cotiser, defar suñu ay flyers pour bu ñu demee mën a def ay porte à porte. Mais foo dem di wax ay Ousmane Sonko, da ngay gis ne nit ñi dañ lay ree. Parce que kenn gëmul woon combat bi en ce moment.
Ba ngay gëm Ousmane Sonko, ci lan nga ko gëmee woon, ci ay idées?
Voilà, man lii gën a yokk sax sama adhésion. Xëy na ñoom Oustaz Lamine Dramé yi am na lu mu ci joué, waaye quand j'ai entendu Ousmane Sonko wax, ce que je me disais intérieurement, dama ne mais man waa ji day lire ci sama xel di wax wala lan la? C'est ça qui m'a beaucoup plus marqué. Ma ne non, non, c'est pas possible, waa ji exactement li ma doon xaar, discours bi ma doon xaar, les débats yi nga xam ne kenn nangu ko woon aborder sur la question de la monnaie, le franc CFA, sur la question de la souveraineté économique, monétaire, culturelle, ainsi de suite. Yooyu la waa ji di aborder avec courage nag. Ma gis ne classe politique bi fi nekkoon yëpp, muy pouvoir, muy opposition, kenn daawul aborder ces sujets là.
Te kenn da doon invité gars yi ci terrain bi, te kenn sañu ñëw jàkkaarloo.
Kenn daawul ñëw.
C'est très important.
Am na sax ñoo xam ne Sonko wax na ko benn bés ne am na benn doyen bu ko ñëw ne ko vraiment li ngay wax c'est intéressant, mais man su ma sañoon tubaab yi nga leen di moytu bu bañ a wax ci ay CFA ak yooyu ba ci kanam. Tellement que affaire bi dafa psychose la woon quoi ci bépp dirigeant boo xam ne wala koo xam ne yaa ngi doon aspirer pour au pouvoir. Donc c'est des questions taboues yoo xam ne daawoo ko ñemee laal, parce que am na benn épée de Damoclès bu nekk au-dessus de ta tête boo xam ne boo ci xamul noo ci kiiwee rek mun na dal sa kaw. Gis nañ fi plusieurs exemples. Il y a l'exemple de Patrice Lumumba, il y a l'exemple de Thomas Sankara, ak yeneen leader yoo xam ne mun nañ leen lim fi en Afrique. Te l'Hexagone commandité seen ay kii, ay coup d'état, ñu jëlee leen ci pouvoir yi. Donc loolu nekkoon na loo xam ne lu ma motivé woon la, lu ma marqué woon la ci Ousmane Sonko. Donc ma commencé di dem réunion. Jamono boobu ñu ngi bokkoon coordination département Pikine. Bu ñu amee réunion Pikine, daf ñu daan jaral tam ñu sol suñu daal la dem di fekkee réunion yi, di fekkee réunion yi fii, di fekkee réunion yi fële. Yàlla dogal 2017 ñu dem élection législative, ci la Ousmane Sonko jàllee ci plus fort reste bi.
Plus fort reste, oui.
Mais taxul ñu découragé, taxul ñu bàyyi, parce que amoon nañ gëm-gëm bi. Bi mu demee assemblée yi, def fa liggéey bu mucc ayib, teg fa ay posé fa ay jalons yoo xam ne si la Sénégalais yi doo ko doon kii doo ko xalaat nag naan ah ndekete kon député nii la war a taxawee assemblée, parce que daawuñu tàmm di gis député yu mel noonu, député boo xam ne day dem def recherche, indi la ay chiffres, indi la un argumentaire boo xam ne yow tey boo ko dégloo da ngay xam ne kii li muy wax mënoo ko dindi. Période boobu sama ay xarit yu nekkoon Gabon sax dañ ko daan suivre tellement il était pertinent, di wax ak aisance, nga xam ne kii li muy wax maîtriser na ko. Boo tax tey jii su ma déggee ko naan Ousmane Sonko xamul finance wala xamul économie, da ngay nax sa bopp.
Parce que problème boobu instant yi mu commencé di poser, li mu doon wax démb mu commencé di ñëw ba ci dab nañu ba ci dette cachée bi, gars yi ñëwaat nañu léegi ne dette similaire la, affaire yooyu noonu commencé na indi at yeneen yeneen jafe-jafe.
Comprendre nga, te teewul ba tey foofu histoire da koy joxaat raison.
C'est que dañuy ñoom parfois ñiy wax ci moom dañuy fàtte parcours am. Moom yàgg na leen ko wax, homme politique discours la ak parcours. Ñoom dañuy topp discours am rek di ut luñ ci lu ci ñuul loo xam ne dinañ ci mën a jafandu pour yay ko, mais dañuy fàtte parcours am. Ousmane Sonko énarque la, et du n'importe quel énarque, ci meilleur élève Sénégal yi la bokk. Génn ENA, ENA fa la ñuy former agent de l'administration, la meilleure école du Sénégal. Après ñu taxaw ne xamul dara. État ki muy dénk administration mu war ko doxal, mooy nga nekk inspecteur, nga war a génnee, nga nekk magistrat wala nga nekk inspecteur des impôts wala nga maanaam bànqaasu administration yëpp, cadre yi foofu lañ leen di former. Moom mu génnee foofu bokk ci mairie, nga ne nag ñi ki ñi xamuñu dara, ay stagiaire lañ, ay daggkat yi juuti lañ, pour saboter quoi.
Mu nekk loo xam ne c'est li ngay, voilà, li ngay wax fii am na solo trop ci koo xam ne buy dugg ci parti, parce que lii la ñu doon laaj ci koo xam ne dafay nekk ci parti aussi. Voilà, parce que bu njëkk dañ doon dem école parti yi, jàng, def lu nekk, mais idée yi nga xam ne moom lay développé ci lu bari ci yéen ñi nga xam ne Yàlla may na leen ngeen am bopp ubbeeku tuuti, voilà, ci ngeen di dem bay mun a exploiter li nga xam ne moom ngeen bëgg a def. Bu ñu ñëwee foofu, dinaa ñëw ci li nga xam moom mooy ci programme, sa programme laa bëgg a ñëw ñu waxtaanee ko. Mais fi mu toll nii, Pastef mi nekk pouvoir, Pastef mi nga xam ne moom moo indi tey Bassirou Diomaye Faye au pouvoir, nga nekk ci biir, Ousmane Sonko nekk ci biir, Bassirou Diomaye Faye nekk ci biir, bien vrai que en tant que président moom jóge na fa, comprendre nga, ci li nga xam moom mooy parti bi. Gis nga ne fi mu toll nii, sentir nga ne Pastef moo nekk fi mu toll nii ci pouvoir bi dëgg dëgg dëgg, wala Pastef nekkagul ci pouvoir bi dëgg dëgg?
Mais mon cher ba, Pastef bu nekkul ci pouvoir bi, kan moo nekk ci pouvoir bi actuellement? Parce que boo xoolee bànqaas yi ëpp solo ci réew mi, président de la République Pastef la bokk. Xëy na fonction président bi léegi compatible ak statut militant bi ba tax ñu démissionné. C'est très normal parce que loolu la ñu waxante woon ak askan bi. Le premier ministre Ousmane Sonko, Pastef la bokk. Le président de l'Assemblée nationale, Pastef la bokk. Su ma ko toppee dinaa lim lu bari te du ma jeexal. Ñooñu ñëpp nekk ay éléments Pastef, te loolu mooy banqaas yi nga xam ne ñooy banqaas yi ŋànk réew mi. Donc bu Pastef yoru pouvoir bi, kan moo ko yore? Keneen ku fi yor ndombal tànk, am fi signature di dogal tamit, Pastef fa la ko jox. Donc Pastef la ñu mën a wax ne moom moo yor pouvoir bi di doxal. Loolu laa jàpp man.
Loolu nga jàpp, te loolu lañ gis aussi ba ci remaniement bi ba mu amaatee, daf ko gën a dëggal, ndax gis nga li ci jot a xew. Ministre de l'Intérieur ñu jëlewaat ko ci Pastef, ministre li nga xam moom mooy de la Justice ñu jëlewaat ko ci biir Pastef. Loolu lépp amaat ba tey mu ŋànkaat ko. Kon fi mu toll nii Pastef ndar gàcc na li nga xam ne moom mooy pouvoir.
Effectivement, ministre de l'Intérieur sax xëy na nekkul un militant de Pastef. C'est un avocat.
Avocat.
Bamba Cissé, mais c'est, voilà, c'est un avocat de Ousmane Sonko, waaw. Mais ñun on le considère pas comme un militant parce que du milité wul. Am na avocat yu milité nag. Ku mel ni nu mu koy waxeeti, l'avocat bi dëkk Mbour, nu mu tuddati waay? Maître Tall. Kooku c'est un avocat, mais c'est un militant de Pastef. Mais Ahmadou Bamba moom, il n'est pas militant.
Il n'est pas militant.
C'est un ami, c'est un proche de Sonko. Am na, c'est son homme de confiance, mu dénk ko lu toll ni ministère de l'Intérieur. Diomaye dénk ko ko. Mais amagul benn mandarga, du réunion parti bi, du carte de membre, du dara loo xam ne mandarga la buy tax ñu considérer ko comme un militant de Pastef.
D'accord, muy def fi mu toll nii moom maître Bamba mi ngi, le ministre moom mi ngi def liggéey bu am solo diggante bu gàtt bi mu ñëwee. Vraiment mi ngi ciy def, gën naa ràññeeku nag ci déguerpissement yi jot am ak yooyu yëpp. Am mi ngi ci def liggéey bu am solo aussi. Ñu ñëwaat fi mu toll nii, di leen fàttali rek ne tey ñi ngi am nga xam mooy Alhassane Touré, ñu fekk ko fii ci fi nga xam ne moom mooy ci Kër Massar Nord, mu bokk ci candidat yi nga xam ne war nañoo dem incha Allah rabbi 2027. Dama bëgg a ñëw tey ci sa programme li nga xam ne moom nga indil département bu Kër Massar laay wax, waaye nag précisément Kër Massar Nord. Alhassane, ki fi nekk tey mi ngi def liggéeyam. Lan moo tax tey ràññeeku ba tax nga war a ko mën a samp sa nënd tey ne da ngay jàkkaarloog moom? Ban programme tey nga ñu mën a présenter loo xam ne ñun dinañ ko mën a am ci la division?
Bon, damay compléter sànq li ma ce que j'étais en train de dire. Bokkoon na ci li nga xam ne lu ma gënoon marqué la te gën ma Téye biir Pastef mooy suñu siège bi ñu amoon à Yoff. Heure bu ma fa daan dem, bu ma dugg see, photo Mamadou Dia laa daan njëkk a gis.
Mamadou Dia, ouais.
Photo Cheikh Anta Diop ak photo Thomas Sankara. Te ñett ñooñu ñëpp dañ nekk ay personnages yu nga xam ne ñun dañu influencer trop suñu jeunesse. Loolu tam nekkoon na loo xam ne lu ma neexoon la trop. Ba pare, école du parti bi ñu tuddee ko woon Daaray Cheikh Anta Diop. Loolu nekkoon lu ma neex lool. Sunu candidature nag, je pense que bokk na ci, wala sax su ma sañoon wax ne mooy candidature bu gën a légitime à Kër Massar Nord tey.
Bu gën a légitime.
Candidature bu gën a légitime, sama candidature doo ko génnee à Kër Massar Nord. Mun naa ko détailler, mun naa ko expliquer.
Bëgg naa nga gën a dugg ci détail.
Voilà, parce que maire, l'actuel maire bi fi nekk, moment biñ koy choisir au sein de Yewwi Askan Wi, boobu fekk na Pastef mu ngi xar ñaar, ndax d'accord ñu woon ci choix bi. Boobu man Voilà, boobu man candidat laa woon.
Choix wu teg Adama Sarr.
Donc choisir wuñ ma, ñu dem toog calmement, xuloo wuñ ci, xeexuñ ci. Mais am na une autre partie de Pastef boo xam ne dañ décidé woon dem ànd ak yeneen formation politique. Nous, on n'était pas d'accord sur ce principe. Adama Sarr, si contexte boobu la sol dàllam ñëw seet suñu. Bim ñu seet see it, ñun ñii ñoo ko dalal, ñun ñi toog fii ñoo ko dalal, waxtaan ak moom. Teguñ ko nag benn condition.
Sans condition.
Neewuñ ko boo ñu falee dang ñuy jox poste bi, wala dang ñuy jox xaalis lii, wala dang ñuy jox nangam. Déedéet. Ñi fekkee woon waxtaan boobu ñëpp a ngi dund. Li ñuy waxtaan ak moom mooy dinañ la jàppale, parce que ñun Yewwi Askan Wi mooy sunu famille naturelle, fa lañ bokk. Te noonu lañ ko defee, jàppale ko, taxawu ko, mu fal ma directeur de campagne am. Ñu sillonné toute la commune de Kër Massar Nord, amul fu ñu taxawul fii ñu défendre sa candidature, ba Yàlla dogal ñu am ndam. Bi ñu amee ndam aussi, dañu continuer vaquer à nos occupations, parce que ku ci nekk amoon nga ci activité boo nekk. Ñi waroon liggéey dem continuer liggéey. Woowuñ ko téléphone, message wuñ ko, waxuñ ko dara, parce que jàppale bi nekkul woon jàppale pour après nga def ma dara, déedéet. Ba benn bés mu woo ma téléphone, nee ma dama bugg a ñu xool naka la ñuy organiser mairie bi. Maanaam fësal na yéeneem pour liggéey ak ñun ci mairie bi.
Maanaam fàttewul, su ma la déggee mooy fàttewul jàppale ngeen ko jàppale woon.
Voilà. Ah, loolu bi mu ko defee itam, ñun taxawaay ba ca waroon def nañ ko. Defal nañ ko ay proposition d'organisation, ainsi de suite. Après moom mu fal cabinet, defar arrêté bi mu njëkk a defar, cabinet bi la fal, def ma directeur de cabinet. Am na beneen membre Pastef sax mu si dugal. Après commencé fal ay chef de division ak ay chef de bureau.
D'accord. Kon su ma la kon lan moo waral diggante boobu bi mu la def directeur cabinet, ay chef de cabinet, yooyu yëpp mu def la ko, nga nekk ci moom, moom waroon la ci biir liggéey bi, lan moo indi choix wu nga war a posé waat sa candidature, war a jàkkaarloog moom fii ci en 2027?
Waaw, gis nga loolu, c'est parce que liggéey bi na mu waroon doxee doxew ko.
Da nga gis ne liggéey bi mu waroon def ci Kër Massar moo def.
Liggéey bi doxul.
Ci ban côté ak ci yan
Ci fànn yëpp, parce que ñun nit ñu formé ci biir Pastef la, te en dehors de parti politique ñun dafa am nu ñuy yaree, am nu ñuy fonctionner, ay principe la ñuy ànd ak nit. Xamuñu tricher, xamuñu làq-làqal. Bu fekkee jàng, jàng nañ ko. Bu fekkee da nga may dénk liggéey, liggéey bi ay texte moo ko tënk, ñun ci lii la ñu war a jaar. Yow boo bëggee wañ suñu loxo pour jaare lañu yow fa la neex, man kiiw ma de, man topp ma nit, man texte yi laay teg laay topp, parce que ëllëg moo tax. Xëy na suñu divergence si loolu la jóge. Mu xam ne man mii, man nekkuma nit boo xam ne danga may toppaloo yow li la neex, ma bàyyi fee texte yi, du ma ko def. Loolu moo indi suñu divergence ba coow juddu ci presse bi, jot ci ku nekk wax ci. Ma démissionné génn.
Mais am na ñu bëri sax ñu wax ni sa démissionné boobu yaa ko cokkaas, après daw génn, parce que li nga bëggoon mooy jàkkaarloo moom en 2027.
Du benn yoon cokkaas, ndax li jiitu sama démission, dama xëy bés Heureusement CD mu ngi fi toog. Dama xëy bés mu génnee benn arrêté. Xam nga, man du ma militant, man allié am la.
C'est ça, ouais.
Mais booy jël benn arrêté pour wàccee ma sama poste, mais dafa am lu ñuy wax gentleman agreement, dafa am loo xam ne kii la quoi, dafa war, c'était plus loolu moo gën a kii quoi, moo gën a élégant. Élégance politique boobu la manqué. Du message, du woote téléphone, du dara.
Dafa ñëw rek def arrêté bi.
Mais li ci gën a grave mooy arrêté bi, balaa ma koy bind, am na ay yeneen agent yoo xam ne yëg nañ ko ba ñëw wax ma ko.
Ñu avisé leen te yow avisé wuñu la yow.
Maanaam ñeneen ñi nga xam ne c'est peut-être c'était ses alliés politiques ak ñoo ngi koy jàppale di waxtaan ak moom ak yooyu. Y a des militants yoo xam ne peut-être am na si ñoo xam ne sax si Pastef lañ bokk, yëg nañ ne defar na ay arrêté ba defar na arrêté bu ma concerné. Man yëg naa ko avant moom mu ma koy envoyé par WhatsApp. Man bi may notifié arrêté bi, par WhatsApp la ma ko notifié. Ma delloo ko message bi, nee ko nañ ma ko notifié par écrit, parce que on est dans une administration. WhatsApp mooy lan?
Administration, oui.
Soo may notifié arrêté, da nga koy def par écrit. Wàccee ma sama poste. Xanaa bu fekkee sa agent la te man yëguma fu ma tooñee, yëguma fu ma saaga, yëguma fu ma defee lu ñaaw. Bu fekkee dafa am loo ma jàppal, mais nañu toog si bureau ñu waxtaane ko. Mais xëy rek defar sa arrêté wàccee ma. Wàccee bi sax naqariw ma, mais nga wàccee ma, toog naa 20 jours, 20 jours yoo xam ne nekkuma ci benn poste.
Ñu wàccee la te 20 jours yooyu newul ci
Te affecté wuñ ma ci beneen poste, affecté wuñ ma ci beneen service. Li may wax nii am na ay seede, parce que secrétaire municipal bi mun na ko seede, ñi fa nekk ci mairie bi yor fay ndombal tànk yépp mun nañ ko seede. Man du ma sosal nit.
Loolu moo indi frustration.
Voilà, léegi nga wàccee nit ki mu nekk sa allié, nga xëy wàccee ko, mu toog 20 jours yoo xam ne affecté woo ko ci benn poste. Loolu lan lay nduru? Mais taxul ma démissionné de. Dama toog chaque jour bu ma xëyee dem liggéey. Aw ma bureau, aw ma poste, mais bu ma xëyee dinaa dem si ñi nga xam ne am sekkoon naa ak ñoom jàmm. Su ma demee toog seen bureau, ndekkee foofu, ñu waxtaan, bu heure ñibbi jotee ma dem ñibbi.
D'accord, ci diggante.
Noonu laa ko jàppee ba benn bés le secrétaire municipal yéeg ci bâtiment bi, gis ne maa ngi am ay gan, aw ma fu ma leen accueillir. Boobu oustaz Lo moo ma seet si, oustaz Lo ak ku ñuy wax Paate Jaxate. Oustaz Lo bu nekk 2STV, non, kii RTS di des émission diine yi foofu, moo ma seet si ci mairie bi, aw ma fu ma leen dalal. Ci couloir bi, boo demee service domanial, am na couloir bu xaw a yaatu foofu, foofu laa ut ay chaise tegal leen foofu ñu toog. Le secrétaire municipal dafa ñëw yam ci scène bi, nee ma: Mais yow amoo kii?" Ma ne ko: "Mais am ban bureau lañ ma dugal? Aw ma bureau." Si la nee nag: "Non, dinaa dem waxtaan ak maire, comme ça ñu seetal la bureau boo nekk." Le secrétaire municipal ba mu demee waxtaan ci ak moom, liñ ma rapporté mooy nee na maire nee na nga xaar travaux yi pare, après di nga am bureau. Après le secrétaire municipal wax ma loolu, ma ne ko amul problème, de toute façon moi je suis pas pressé. Ki yoroon personnel bi, ki fa nekkoon chef personnel, ñu ko doon wax Baboy, dëkk Amdalaay bi, moom moo ñëw waxtaan après ak secrétaire municipal bi. Baboy nee ma: "Comme man li may ñëw bariwul, ñëwal nga occuper sama bureau." Ma ne ko jërëjëf, remercier ko ci vraiment. Après mu jox ma caabi bureau bi, ma ñëw nettoyer, defaraat ba mu xaw a clean. Beneen dame bu nekkoon à côté, ñu ko daan wax Soda Seck, daal di yëkkati ordinateur boo xam ne waa kii ñoo ko joxoon, waa Promojet.
Dañ la jox Amul ordinateur.
Non, waa kii. Non, amul ordinateur, affecté wuñ ma ordinateur.
Mais est-ce que loolu nekkul woon tamit dañ la bëggoon a génnee foofu rek nga dem?
Waaw, mais bëgguñ ko woon def. Bëgguñ ko woon def de façon élégante. Dañ la bëggoon dugal ci benn trou boo xam ne après yow yaay découragé sa bopp dem. Mais taxul ma découragé, parce que loolu yëpp xew na fi. Ma toog ci bureau boobu noonu ñu ma abal. Sooda jël ordinateur boo xam ne kee moo leen ko joxoon, waa ADM, seen structure boobu yor bassin yi, nu mu tuddati, Coligep, moo moomoon machine bi. Sooda nee ma: "Léegi ordinateur fixe bi maa ngi koy bàyyi ak yow, maa ngi koy bàyyi ak yow nga mën ci liggéey en attendant." Ma teg foofu ordinateur bi, woo informaticien mu jàppale ma ci paramétrage ak yooyu. Su ma amee lu may saisi, si laa koy saisi.
Ma toog foofu ci bureau bi pendant 9 mois, 9 mois yoo xam ne, maanaam 9 mois dama fa toog, 9 mois yoo xam ne boolewuñ ma ci dara, mais terewul maa ngi xëy si. 9 mois laa la wax de.
9 mois ci ko.
9 mois yoo xam ne yow impliqué wuñ la ci dara. Léegi yow en tant que nit, waxuma sax politicien, en tant que nit, bu doon yow, nan ngay def?
Loo koy wutati?
Voilà.
D'accord, ci loolu ci nga daal man il faut que man ma jëlee sama propre engagement.
Te ba léegi man ñëwuñu wax ma nee ma maire lii nga ko def wala lii la la mere wala nangam nangam, waxuñ ma dara.
Te waxu la dara moom.
Te taxul ma dem de, dama continuer toog. Li indi sama dem nag mooy, xam nga, ñoom contrat yi, c'est des contrats yi ñuy signer agent yi nga xam ne amuñu embauchement. Ay contrat trimestriel la, mooy ñi ñuy fayee billetage. Contrat trimestriel, dañ lay defal contrat janvier, février, mars. Bu jeexee ñu defaraatal la beneen avril, mai, juin. Bu jeexee ñu defaraatal la juillet, août, septembre. Bu septembre bi jeex, dernier contrat année bi war a commencer octobre, novembre, décembre. Ñu jël leen, ñu liggéey mois octobre bi, liggéey mois novembre bi ba le 11 novembre, ñu bind arrêté ne contractuel yooyu seen dernier contrat boobu commencé début octobre, nga xam ne liggéey nañ ci benn weer, mu des 2 weer, nañ toog seen kër ba ñu woowaat leen. Te boobu contrat bi mu ngi dugg na en cours ba pare. Ñu ne leen toog leen seen kër ba ñu woo leen. Léegi ci biir toog leen seen kër yi, ñoom rocci nañ ñi leen intéressé, ñu ñëw continuer di liggéey si. Léegi période boobu, soxna May, looloo ma booleeg moom sax. Soxna May moom ci équipe communication wu mairie bi la bokkoon, ci staff communication, mais moom tamit mu ngi doon subir injustice boo xam ne man maa ngi ko doon subir, maanaam impliqué tuñ ko woon ci dara. Mu dem gis secrétaire municipal bi, nee ko dama bëgg a changer de poste, ma dem ci Alassane nekk secrétaire am. Le secrétaire municipal ma l'a proposé, def note bi jox ma ko, ma accepté ko. Mu commencé liggéey ak man. Chaque jour mu ngi doon xëy si moom it, chaque jour mu ngi doon xëy si. Ñu liggéey octobre, novembre, le 11 novembre ñu génnee seen arrêté, taf ko foofu ne toog leen seen kër. Prétexte la woon pour mën a retenir seen salaire, bañ leen ko fay. Ñu liggéey novembre. Pendant ce temps là octobre bi mu jeexee, fayuñu leen, dañ leen amee loon ay arrière. Octobre, novembre ba fin décembre, ñu war leen fay arrière yi plus le mois de décembre. Sama secrétaire bi soxna May dem, nit ñi, parce que ni ñu woowee nit ñi ne leen xaalis génn na, ñëw leen fayeeku.
Noonu la ñuy ñëwee.
Nit ñi ñëw di rang di fayeeku, di rang di fayeeku. Mais période boobu fekk na li ko jiitu, xam nga, novembre lañ doon def campagne élection législative yi. Législative yooyu, man ma nekkoon directeur de campagne département de Kër Massar bu Pastef. Donc naturellement soxna May mi ma bokkaloon bureau nee ma: "Ah, foo dugg naa fa dugg, parce que dama lay jàppale. Bëgg naa foo taxaw, comme yow lañ def directeur campagne, foo taxaw dinaa fa taxaw, parce que dama la bëgg a jàppale." Noonu mu ñëw indi appareil am, ndeysaan, fu ñu dem muy couvrir événement yi, di photo, di filmer. Ndekete gars yi ñoom ñu ngi koy suivre, mu ngi ànd ak man. Comme j'étais l'homme à abattre, képp ku jegee si man dinañ la abattre. Décembre jot, ñuy fay agent yi arriéré yi. Moom mu dem di fay ko, ñu ne ko amoo fi dara, demal fa nga doon campagne ñu fay la. Xoolal wax bu ñaaw boobu. Moom mu ñëw wax ma ko, dama xëy si suba teel, mu ñëw wax ma lool, nee ma dama demoon di fayee ko, agent yaa ngi fayee ko, man mu ñëw di fayee ko, ñu ne ma amoo fi dara, demal fa nga doon campagne ñu fay la. Ak wax boobu nag moo ma naqari, wax boobu nag moo ma touché. Mais terewul waxuma ko ne rebelle wu de, dama ko ne demal nga wax ak maire, demal ci maire nga wax ak moom, nee ko nit ñi ñu ngi fayeeku, mais man dama dem ñu ne ma amuloo fi dara. Moom mu dem woo maire, parce que maire nekk foon, mu woo ko, maire jëlu ko. Après mu envoyé ko message, message bi mu ko envoyé sax envoyé na ma ko. Après maire tontu ko ne ko bu ma du ma je suis pas ton égal, bu ma waxateeg man ci ton bi.
Di mer quoi.
Voilà, noonu la demee quoi.
yow lañu war a mer sa kaw après ñu mer.
Waaw. Après jël na message bi sax jéem ko transféré yeneen conseiller bi coow li amee. Naan waa soxna May agent la, warul waxeek man ci ton bi. Dañ la woo, jotuñ la. Kii toog muñ pendant combien de mois, am ay soxlaam, nekk soutien de famille, nga war ko fay, fayloo ko, bu jaaxlee nu muy def? Bu la woowee doo ko jël, dina la envoyé message. Après léegi nga ne dof da manqué de respect. C'est Si prétexte boobu mu yabal le chef de personnel sama bureau la ma fekk, ma toog ak soxna May, mu ñëw fekk ko foofu, ne ko maire nee na nga génn maire bi, bu mu la fi gisati. Loolu man maa toog fekkee ko.
Mu dàq ko nii.
Dàq ko nii sama kanam. Waa léegi man lan laay defati ci mairie boobu? Dama fay continuer toog di xëy.
Boobu nag nga jël sa nga mujj jël décision.
Ñu may fay Continuer di xëy, ñu may torox. Ma xëy un samedi bind benn texte dénoncer acte boobu. Texte bi mu ngi sama page Facebook, boo fa duggee di nga ko gis. Ma dénoncer acte boobu, wax ne dafa am ay ñoo xam ne c'est des militants de Pastef ànd ak man campagne, moo tax ñu retenir seen salaire, ne leen duñ leen fay. Coow li commencé jël yenn proportion, am yenn ministre sax yu jot ci coow li.
Parce que coow
Ñu commencé reculer nag, si lañ commencé reculer, am ñu ñu woo ku mel ni Dieynaba Diédhiou, moom tam dafa ñëwoon ànd ak ñun campagne, feeñoon ci yenn photo yi. Ci lañ ko woo moom ak yeneen élément, commencé leen fay ci suuf.
D'accord, pour tëj seen làmmiñ quoi.
Tëj seen làmmiñ wala pour créer division.
D'accord, xam naa ne il faut que ñu defaat beneen entretien bu gën a am temps bi, parce que li nga war a développer yëpp dafa bari, te li ñu war waxtu wi, parce que def nañu fi mu toll nii 36 minutes, te lépp rek jàpp naa ne njëriñ la, ndax li war a leer dafa war a leer Kër Massar, ndax ñi ñu bari xamuñu woon lan moo la génnee ci mairie bi. Ñu bari sax dañ laa joxuñu baaraamu tuuma ne yow yaa ko cokkaas pour daw génne.
Loolu du cokkaas, li ma la wax nii du cokkaas.
C'est ça, lii du cokkaas, ku ko déggee di nga xam ne du Voilà, léegi fi mu toll nii ñu ñëw ci programme bi.
cokkaas.
Ban programme fi mu toll nii nga gis ne liggéey bi doxul woon, parce que yaa ñëwoon ak ñoom liggéey, te amul benn acte boo xam ne amaana ci li nga wax ni posé na ko fii ci Kër Massar Nord boo xam ne rôle maire dëgg la? Lan mooy sa programme boo xam ne fi mu toll nii fa nga jëm?
Bon, population Kër Massar, wax dëgg Yàlla, seen yaakaar dafa tas comme man ni sama yaakaar tase. Man je me disais que kii il est jeune, il est jeune, xëy na war naa ko magee lu mu néew néew lu jege 10 at. Je me disais que il est plus jeune que moi, peut-être sama caatu yaay lay maase. Xëy na bu ñëwee ak statut bi mu am, jàng na, cadre la dans l'administration, xëy na dina am un grand bond. Kër Massar dina weesu étape bi mu nekk nii, ay manque d'infrastructure socioculturelle, éducative, sanitaire. Mais tey la wàllu gën a ay, tey la wàllu gën a ay. Ñu toog ba nga xam ne ñu ngi en 2025, mu dese ko presque 14 mois pour ñu dem élection, mu gaawantu di toj ay kii, ay case de santé yu fi nekkoon, gaaw naan day def ay pose première pierre pour xam nga loolu ay affaire tappale yooyu. Gis nga xeetu politique boobu noonu.
Da koo dab ci programme.
Non, xeetu politique boobu baax. Je suis désolé, mais loolu dafa war a jeex Sénégal. Tape à l'œil boobu noonu, gis nga Sénégal kenn mënatul nax kenn, kenn mënatul nax kenn. Dañ la sant nga liggéey, chaque année ñu voté la un budget de 1 milliard combien? Voilà, déjà foofu rek y a problème, parce que yow récemment gis naa ko ci presse bi muy wax ne on a un budget de 1 milliard 600 yoo xam ne 70 % yi investissement la. Xoolal paradoxe boobu.
Loolu tamit.
70 %, 70 %, 1 milliard 600 ñaata la? Ñaata la? 1 milliard 600, 1 milliard, ah voilà, ñaata?
900 millions presque.
900 millions d'investissement. Waa léegi yow def nga fi 4 ans, chaque année nga am ñaata millions d'investissement? Nga am presque 900 millions d'investissement. Boo ko calculer ñaata la? Ah, ñaata la? Jox ma chiffre bi.
Mais li ngay wax ni lu garaaw la.
Lu garaaw la. Xam nga askan bi du ñu bàyyi xel ci yenn détails yooyu, mais si tu as 900 millions de budget d'investissement pendant 4 ans, defagum na fi 4 ans. Loolu ñaata la? Ak li mu fi wax ne loolu la fi réaliser, loolu buñ ko évaluer, coût bi ñaata la par rapport ak le budget d'investissement? C'est énorme fossé bi. Donc après da ngay xam ne kii ci tappale la nekk ak fontoo nit ñi.
D'accord, mais loolu nga gis ne daal fi mu toll nii, maanaam ci mu nekk nii case yi te, mais case yi dafa yàgg nag, parce que jamono yi Abdoulaye Wade la ba léegi case yi war nañ ko war a defaraat ak yeneen ak yeneen bari na fi.
Case des tout-petits.
Waaw.
Bon, case des tout-petits benn lañ ci am. Case des tout-petits boobu xëy na personnel bi am nañu ay mbébét. War nañ ko gën a équiper waat. Waaw, daan nañu yónnee ay requêtes foofu ci mairie bi, mais.
Bokk na ci sa projet yi nga bëgg a teg.
La petite enfance bien sûr waruñ leen fàtte, mais l'éducation surtout. Fii école publique bi, on a 23 écoles publiques boo xam ne pléthore bi fa nekk, yow kenn mënu la wax nu mu mel. Salle yi dafay fees, day contenir plus de 100 élèves.
C'est impossible, c'est impossible. On a 106 quartiers, 23 écoles primaires. École privée bi du ñëpp a ñoo mën a am doole pour dem fa. Santé bi dafay sooxe. Benn poste de santé nga fiy dem gis ne mu ngi en bon état, muy poste de santé bu Kër Massar bi, te y a des améliorations à faire. Boo duggee salle accouchement bi, sa yaram day daw. Salle accouchement bi, c'est pas bien équipé, amuñu climatisation, ay ventilateur la ñu am, quelques lits. Non mais toilettes yi, boo xoolee sa yaram day daw. Boo demee ci centre de santé bu mag bi tamit, waxi noppi. On n'a pas assez d'espace pour accueillir patients yi fay ñëw chaque jour. Boo demee poste de santé bu unité 12, bu ma xëyoon suba ñu ne ma dal bi màbb na seen kaw, du ma ko weddi, parce que alerté nañ à maintes reprises, dal bi day senn.
Te ba léegi mënuñu ko.
Day senn. Loolu réparé wuñ ko, jéemuñ ci dara. Après dem di teg ay pose première pierre fee naan dañuy tabaxaat poste de santé bu bees. Tappale te Yàlla xam na ne fii ba élection yi du pare.
D'accord. Yow daal fu mu toll nii nga fas yéene jàkkaarloog moom, incha Allah, bu ñu jëmee ci li nga xam moom mooy 2027.
Incha Allah rabbi.
Yaay jàppoon ne
Tappale yi moom day jeex Kër Massar. Tappale yi taf yëngal yi nii.
Ay tappale, ay tappale daan.
Ak dóor yi nii. Def day dóor, day dóor rek. Dóorkat la, meeru dóorkat la ñu Yàlla séddee, mais lii day jeex Kër Massar. Lii mënul continuer. Te ñun dinañu lancer une pétition balaa élection yi.
Pétition.
Gis pétition dinañ ko lancer. Bépp maire boo xam ne da nga fi nekkoon di gérer au nom de Yewwi Askan Wi, balaa ñu lay reconduire, nañ la auditer. Buñ fi reconduire benn maire te audité wuñ ko. Il faut qu'on audite leur gestion. Audité wuñ sa gestion, évalué wuñ la, après nga bëgg a taxaw ñi parce que am nga un mentor bu nekk ci kaw di la jàppale, après nga bëgg ñu reconduire la. Non, loolu dafa yomb. Il faut que ñu auditer leen, càmbar seen yor, nan la ñu yoree sunu alal. Nañ ko gëstu.
C'est très important. Xam naa ne dinañ ci ñëw, ñu gën a dugaat tamit aussi ci kii boobu yëpp, waaye dafa am actualité boo xam ne fi mu toll nii moo nekk ci la ñuy tëjee émission bi. Muy démb ñëpp gis nañu marche bi gars yi doon def ci li nga xam ne moom mooy libération, pour demander libération bu Farba Ngom. Mu le ministre Pape Malick Ndour am ay propos yoo xam ne waxoon na ko, mu commencé jur coow. En tant que koo xam ne yaa ngi nekk ci Pastef, ku nekk ci nga xam moom mooy ci gouvernement bi aussi, am ñu bëri ñu ko déggee ne dafay woote coup d'état ak nangam. Yow, est-ce que déggin boobu nga ci am, wala est-ce que waroon naa wax lu mel noonu ci li nga xam ne mooy ndaje bu amoon war am noonu rek?
Bon, marche bi am démb, discours bi, dama lire ay publication ñu wax ne lii la wax, mais dégguma de vive voix baatu Pape Malick Ndour mu wax ma dégg. Mais li ma lire ñu ne lii la wax ca manifestation, bu fekkee moom moo ko wax, vraiment mu ngi commencé déborder.
Mu ngi ëpp loxo.
Mu ngi génn cadre politique. Politique, élégance daf ci bokk. Xëy na da ngay opposé wu, opposé wul, c'est ton droit le plus absolu. On est dans un état de droit. Bi ñu demandé autorisation pour manifester, dañ leen ko may, te ñoom dañ ñu ko daan bañal, dañ ñu ko daan bañal, te daawuñu yem si bañal la ko, mais dañ daan jàpp say militants, di leen torturer, di leen def naka su dul noonu. Tey ñun dañ leen ko may liberté de s'exprimer, mais nag liberté boo xam ne c'est encadré, du lu la neex nga wax. Booy lancer un appel à toutes les forces politiques pour ñu jële fi lii, am na formule boo koy waxee, ah, dañu naan yaa ngi def appel à l'insurrection, yaa ngi woote fitna. Te bu boobaa nag, bu yoon dalee sa kaw, bu ñu nee dañ ko bëgg a jaay doole, wala dafa yëg ne yoon a ngi waaj a dal ci kawam, mu bëgg a ut beneen motif buñ ko mën a jàppee pour mu mën a solal mbubbu boobu, dossier boobu, mbubbum politique.
Yow da ngaa yëg ne xanaa yoon ci kawam, yow mii.
Non, mais naturellement, parce que y a des plaintes yo plainte dafa nekk ci ndoddam.
Monsieur Touré, waaw.
Plainte dafa nekk ci ndoddam, mu xam ne plainte yooyu instruire nañ ko actuellement. Amul plainte yi gars yi, patriotes yi doon plaindre yëpp. Dossiers yi actuellement ñu ngi ko commencé instruire benn par benn. Pape Abdoulaye Touré def na plainte te il a cité nommément Pape Malick Ndour.
Ba mu defee plainte, dem na, ba mu demee laaj ñu ko.
Dafa wax carrément ne bañ koy jàpp, nervi yi ko jàpp, bañ ko jàppee, am na ñaari gendarme yoo xam ne dañu taseeg ñoom, ñu laaj leen qu'est-ce qui se passe, ñu ne leen ñun nous sommes des éléments de Pape Malick Ndour. Loolu Pape Abdoulaye Touré wax na ko ci télé, kan moo taxaw weddi ko? Donc moom ay loxoom dafa takk rib. Yëg na ne xëy na dina am dossier bu soulevé wu contre moom, muy anticiper, bëgg wax njombe boo xam ne après buñ ko ci jàppee dañ naan non, dañ ko bëgg a jaay, li mu wax nii moo tax ñu jàpp, fekk dossier bee taxaw, day anticiper.
Xam naa ne nee na day anticiper. Vraiment, ça a été un plaisir, wax dëgg Yàlla, ñu ñëw seet si la fii ci Kër Massar Nord, di la ñaanal Yàlla nag bu baax a baax a baax, ndax li ñu fekk fii rek ñun doy nañu. Di nga jàppale jeunesse bi ci taxaw bi nga taxaw, ndax ñi ma fi fekk ñëpp ay jeunes lañu, te des jeunes très engagés. Maa ngi nuyu bu baax sa soxna May moom. Sama su ma paree après maag moom nañ dugalante ay coup. Xam parce que doon na xaw a def tuuti ay affaire, mais garaawul. Ñu bàyyi la nga wax sa, voilà, dernière kaddu boo xam ne tàggatoo la ak D-Vision.
Bon, kaddu gi may kaddu mooy di leen gërëmaat yéen ci déplacement bi ngeen def, vraiment jógee ba Dakar Nord Foire ñëw ba fii seet si ñu. Di leen ci gërëm, di leen sant, di remercier nag en premier lieu le directeur général du port autonome de Dakar, ñu koy wax Waly Diouf Bodian. Ren lu ñu mën rek, ginnaaw Yàlla moom la, jàppale nañu bu baax a baax a baax a baax, biir ak biti nag. Waaye di nuyu aussi sunu partenaire bi ñu gunge woon ci distribution de kit bi, ñu koy wax Ibrahima Sène, nekk sama rak, koo xam ne ku am yéene jàppale ma, bokk tam ci sama staff, di ma jàppale bu baax a baax a baax. Tey moyens yi ñu doon déployer fii yëpp, daanaka lépp moom la. Waaye di nuyu aussi staff bi ma àndal, muy waa H27. Mun naa ci lim quelques yi ñu fi nekk: Soxna Maye ngi fi, Fatou Mim Sène, Ousseynou Dem, Sidia Fati, Aliou Badji, Soxna Awa Diagne. Ñoom nekk ak sëñ Saliou, ñu nekk ay nit yoo xam ne ñu am taxawaay. Am na ñoo xam ne nag nekkuñ fi te ñu am taxawaay lañ, ñoo ngi fi woon sànq. Ñoom Babacar Dieng, voilà.
Abdou Aziz Bodian.
Abdou Aziz Bodian.
Voilà.
Abdou Aziz Bodian, waaw, c'est un frère bu dëkk fii unité 3. Moom sama rakk la, sama xarit la. Suñuy gisee bariwul parce que lu si ëpp léegi day nekk ci àll bi. Mais généralement on partage les mêmes visions politiques yu si bari daal. Vraiment ku baax la quoi. Di remercier waa askanu Kër Massar bi yëpp, di leen wax ne nañu gën a vigilant, waaye aussi nañu gën a exigeant envers nos dirigeants, nañu gën a exigeant. Tey Kër Massar Nord li mu soxla bari na trop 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 trop. Boo génnee ci mbedd mii rek, allée principale bi amul benn éclairage public, ak dëkk bi insécurité bi fi nekk, loolu doy na waar. Sunu plateau médical yi tamit, ah, ñun duñu ay mala, ay nit lañ, mérité nañ plateau médical boo xam ne digne de son nom, nit ñi mën di ci faju, bàyyi di dem ci clinique yu cher yi. Bu ñu doon gis assez de matériel yi clinique yi am, dañ fay dem. Qualité soins bi ñu soxla, bu ñu ko doon gis ci structure publique yi, dañ fay dem. Tey jii boo xoolee par exemple, dama doon tëj waaye naa dugal benn brèche. Poste de santé bi nekk Boune, gisatuñu client, ba tax na dañuy am jafe-jafe sax pour fay seen ay poste, seen ay facture courant. Dañ leen di couper te waruñu leen di couper parce que seen frigo yi dafay def ay vaccin. Mais population Boune ñu si ëpp dañ leen di romb di dem di fajoo ji Yëmbal. Lu tax loolu? Parce que Yëmbal dañu rénover seen poste de santé, équipé ko. Nit ñi lu baax lañ bëgg, dañ fay romb bii dem fële.
Dëgg la, jërëjëfati.
Loolu mooy problème bi.
Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Ñu ngi amoon tey ci émission entretien monsieur Alhassane Touré, nekk fii ci Kër Massar, di ñaan Yàlla bu baax suñu borom bébét yi nga bëgg Kër Massar, Yàlla na ko Yàlla def.
Amiin yaa
bu baax a baax a baax, ndax xam naa ne njëriñ rek la fii ci Kër Massar Nord.
Amiin yaa
ak ci département bu Kër Massar yëpp. Jërë ngeen jëfati, D-Vision, émission entretien.
Amiin, jërëjëf.